Fan yi gis nañ koo xam ne Abdoulaye Diop Khass, ma koy nuyu de passage. Fan yi ñu gis am ku mu doon faj muy Fambaye bu Waly, waxu Waly Seck sama tax sama xel mi dem ci Ndoye Bane def si benn sortie wane ne Fambaye daal wérul. Moom Fambaye si boppam sax moo ne wéruma. Tey nit naka la sëriñ mën a taxawee ne diw fii ak weer sàngam dina wér, te weer woowu jot ba xëy na wala bay bëgg jot ba paase te wérul? Loolu lan la? Gàtt xam-xam la wala des fois yëf yi mën naa fauché?
Man miinuma waa ji koy wax, mais man dama faral di wax ne nit ki bu fekkee yaa ngi def dara muy sëriñ, na nga ko maîtriser. Yii yëpp wax naa la ko ci début bi, ñàkk a xam Yàlla. Boo xamee Yàlla ci jëmm, xam ko ci tur, xam ko ci melo, dara du la jaaxal, parce que looy def da nga koy xool ba pare. Fut bi mu def mooy dafa dem te seetu. Man Asbraham du ma doxaleen lépp lu may def ci wàllu sëriñ, damay seet ba mu leer ma soog a dugg. Moo tax Cheikh Asbraham 20 ans te kenn mosu ko xalab, mos tam lenn loo xam ne lu nit di wax ci moom. Te boobu ba léegi nag maa ngi ci média bi diggante 7 mois ba léegi, kenn mas ta dégg ku taxaw sànni xeer. Loolu yëpp maa ngi ko teg ci dëgg at yoonu siraatal mustaqiim.
Cheikh Ass Barhama, tey am na ñoo xam ne xëy na duñu du ñuy fagor, waaye dañuy faju rek. Tey nit ki nga xam ne xëy na sàggan na ba ndogal dal ci kawam, wala xëy na dem na ba feebar, wala dem ba dugg kaso, kooku ndax maanaam rattrapé yëf yi dina yomb?
Kooku bu ñëwee, bii laa koy zappel bi nga xool ko, bii la ñuy wax dun xaaf. Waaw, dun xaaf bi, kooku bu ñëwee moom laa koy proposé. Gis nga ku baax, mag ñi xam-xam yu baax lañ fi bàyyi. Te Yàlla ni mu bindee turu Yàlla yi, ñëpp ne 99 tur la, dëgg la, 99 tur moo am, mais Yàlla am na 3000 tur. Gis nga bii nga xam ne moo taxaw nii di dun xaaf, moom nga koy boole ak marjaan. Marjaan 99 tur Yàlla yi Yàlla amal, moom lañ jaxase fii ci marjaan. Kii bëri na kilifa diine yooyu dem seen kër di ko fa fekk, mooy marjaan bi. Marjaan bi boo ko boolee ak dun xaaf, 99 tur la, ak turu Yàlla yi nga xam ne 3000 tur yëpp ñoo ngi ko tënkañ ci dun xaaf bi. Moom marjaan ngay àddal. Problème nga yoo xam ne boo ko jëlee, nga jël maanaam li nga xam ne mooy marjaan, 99 tur yi, boo ko jaxasee tur Yàlla yi nëbbuti ci Tawret, Injiil ak Zabuur, 300 tur la foofu. Yàlla 3000 tur la am. Mu jël benn junne tur bi jox ko malaaka yi, Azrahil, Azrafil, Mikaël, Jibril, ñëpp ku ne am na tur. At malaaka yi jiitu woon, bés dana jot max la malaaka yëpp tur yi at malaaka yi Yàlla den yebal yëpp, Azrahil, Azrafil, Mikaël, Jibril, ci benn junne tur bu la leen séddale. Loolu benn bi benn junne la. Mu jël benn junne bi séddale ko garab yi. Moo waral garab yii di faj. Mag ñu baax ñi bu yàgg ba dañ daan jël garab di ci faj, di ci def lu ne, te duñ daan dem ci hôpital lu bëri. Moo waral mag ñi ci garab rek si laan daan su def seen solution, seen problème yëpp. Te garab yooyu Yàlla faa def junney tur. Moo waral akaasi am na tur Yàlla, nim am na tur Yàlla, mandambaare am na tur Yàlla, seññan am na tur Yàlla, ainsi de suite, ainsi de suite. Yooyu dinañ ci ñëw. Léegi tur yooyu noonu na la ñuy jël jaxase ko ak Alxuraan yii muy mariane. Bu ñu ko defee, problème boobu ngay wax, boo ko defee teg teg léegi nga sangu léegi léegi gis léegi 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 mooy problème boobu.
Problème boo mënti am.
At boo mën tam lu toll ak 60 soxla ak juróom benn ñaari boo ko boole da koy dama wax sax ne maanaam leneen, parce que am na benn borom xam bu dëkk Cene ba dafay ñëw barki dem ñuy waxtaan, muy seet sama kër gi. Ba ñu waxtaanee maa moom ba juboo, mu ne moom marjaan rek laa yor di si faj soxla jaam yëpp. Ma ne ko waa sëñ bi loolu garaaw na. Mu ne marjaan rek, mais sëñ Barhama li ngay def lu fa métti, parce que li nga yor si ay kii ëpp na million wu xam-xam. Parce que Asbraham dafa ba gëstu jotee dafa dem gëstu ba sonn ci borom xam-xam ñu wax Cheikh Ousmane Ndaw, mu jàngal ma asaraar ba mokkal. Mu ne ma tund bi yëpp gisuma ko la ndax asaraar, demal ba sa heure jot, heure bay door a jot. Heure boobu nag ba mu jotee ba ma commencé déclencher ay preuve laa indi. Preuve yooyu noonu ngay gis noonu moom laa indi ba nga xam ne léegi ñëpp gëm nañ ne Asbrahama borom xam-xam la, borom ijaasa la. Loolu waxatuñ ko, loolu war na preuve yi laay indi di ko teg muy leer nañ. Boo jëlee turu Yàlla yi nga xam ne benn junne la, mu jox ko malaaka yi, dafa jël nag léegi li nga xam ne mooy diine yi jiitu yoon, Tawreet, Injiil, Zabuur, mu def 300 tur, jël nag 99 tur yi jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël benn bi nag nëbbu ko ci Ismail Azam, nëbbu bi mu nëbbu Ismail Azam benn tur bi newul ci baa bi, newul ci bismillahi rahmaani rahim, waaye mu ngi ci baa bi ak point bi. Baa bi point bi Yàlla nga ko nëbbu ci point bi, tur Yàlla bu nëbbu tur boobu ko xam aajo bu leen amal da nga koy faj. Jërëjëf, te xam naa tur boobu.
Léegi alxuraan 99 turu Yàlla yi moo fa nekk. Li ci des nee nga mi ngi Tawraat, Injil, Zabur. Yow téere yooyu foo ko jànge?
Téere yëpp Yàlla may Yàlla at jàng at gëstu, ndax sariya tudd na diine yu jiite woon tamit. Waaw, sariya tudd na, parce que yonent Yàlla Muhammad ñëwee dafa tudd yonent yu jiitu yëpp. Loolu tudd te xam-xam dëgg daal day matee kamal, mooy nga xam ëwalan, Wa axiran wa zahiran baatinan, xam Aadama, xam Insa, xam Zakaria.
Cheikh Ass Barham, yaa ngi doon wax si maarifa billah. Sëriñ bu ko xamul mënoo nekk sëriñ kaamil de.
Mukk ci àddina, ndax nafsu amaratu bi sooxi, juróom-ñaari bakkan xanaa xamoo ne moo am. Dafa am nafsu amaratu bi sooxi, lawaama, zakiya, mun maanetu, radiya, mardiya, kaamilatu. Juróom-ñaari bakkan yooyu, pour nga faj nit, foog nga xam bakkan yooyu pare. Mun maayinatu ak radiya, mardiya, bu leen gën a garaaw mooy lawaama. Lawaama mooy bakkan bu lay jëfloo, bul julli, bul oor. Bakkan boobu sax xanaa xam ne iblis fu lay suqandiku dugg doomu aadama di ko wax loo moo dal kunkaane boobu ngay gis. Boobu gee nag denc yooyu yëpp, da ngay dem ci bakkan bi nga xam juróom-ñaari muy kaamilatu, mat kamal sëkk, nga xam ne loo wax Yàlla wax ko, loo jëf Yàlla wax ko. Loolu nag pour nga am ko, foog nga dugg ci biir maarifa, génnee sa am bi yow, nga xam ne da nga dàq ne dara amu fi, Yàlla am. Sëriñ bi soxlaa nangu nga xam ne lépp lu am la Yàlla, te Yàlla moo wax ci Alxuraan ne fa ay na maa tuwalu fa sama wasu ula, foo jublu maa fa ne. Comme jubluwaay bi Yàlla jublu ci xama alam bi yëpp, foo jublu xam ne Yàllaa fa ne rek. Bu ko defee yow da nga mën a xam lan mooy jëmm Yàlla, lan mooy melokaanu Yàlla, lan mooy xaalu Yàlla. Boo xamee jëmm ji, xam melo bi, xam jikkooy Yàlla ji nag, soog a mën a faj jëmm ji. Képp xamul melokaan yooyu ma la wax ne yow da ngay faj jëmm, wallaahi lazim yaa ngi nax population bi, yaa ngi nax nit ñi, mais yow leer na la yow mënoo faj nit, parce que nit boo xamul jëmmam, xam melokaanam, xam jikkoom, mënoo ko faj. Te jikko jooju dana reflété wu ci wàllu sëy, ndax balaa ngay sëy ni xam jikkoom. Booy ñëw na ci xam li nga xam ne mooy ñaar nit ñu war a sëy, fokk nga tollale seen tabbiya, xool wërsëg yi tolloo, parce que parfois nga dugg si jigéen takk ko dugg ci kaso, te wax dëgg Yàlla dal na fi ñu bëri. Parfois nga dugg si jigéen amoon lu bëri ñàkk, kooku bés dana jot ngeen ñëw ñu ma tojal leen lan moo waral loolu. Te yooyu yëpp ay genre xeetu maanaam risque la yoo xam ne mu ngi ci diggante góor a jigéen. Te Yàlla ba muy amal Aadama dafa dagg ci faaru càmmoñ Xawaa, Xawaa di 15. Tey dinaa ko toj ci biir émission bi, toj may toj Xawaa bi. Léegi diggante boobu ba Yàlla defee intervention immédiatement, Adama dafa waroon song Xawaa pour seeg moom. Rapport boobu di am tey naa ko toj ci biir émission bi, lan moo waral ñaar yu am ba Yàlla defee ñoom ñaar ñu dem.
Dañ si jublu léegi.
Dañ si jublu ba Yàlla def ñoom ñaar ñu dem ci garab yi. Iblis jël nag garab yi, lekkuloo nañ ko pomme, ñaari pomme la jox Xawaa, Awaa jël ñu jox benn Aadama. Moo waral miraas boo xoolee góor toujours di am ñaar, jigéen benn, ndax Xawaa tooñ gi mu tooñoon Yàlla ci àjjana, Yàlla indi leen, jëlee leen àjjana, indi àjjana, indi leen àddina. Loolu waral nag léegi jigéen di am ci miraas benn, ndax dafa tooñoon Yàlla fee, góor am ñaar. Tooñ gi ñu tooñoon, dañoo ñëwaat fii nag pour fay suñ bor, pour delluwaat suñ kër. Xanaa suñ kër àjjana la. Mu ne nit ku baax, damay dégg benn sëriñ mag di wax ne say benn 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 sa tiyaaba yoo xam ne boo ko defee ñu yokkal la ko. Ñàkk fayda weesuwul nga dem ba say fukk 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 yi dem ba bëri ba ngay dugg safara, te àjjana ak safara Yàllaa ko yor. Dégg naa sax benn sëriñ bi wax ne diw dee safara wala diw dee Loolu faute la, ndax kuy dem àjjana ak kuy dem safara Yàlla rek moo ko xam.
Dramé ko wax kay.
Waaye nag amal rafet njot, jaamul Yàlla, ñaanal Yàlla am mujj rafet rek moo jar a ñaan. Te boo amee mujj rafet rek, Yàlla mën na la sauver, yóbbu la ci yoon kër gu baax. Te kër gu baax mooy suñ kër, te kër gu àjjana. Te yow muy wax loolu sax war nga xam lan mooy àjjana sax, te loolu yëpp mu ngi ci biir maarifa. Te bés dina jot ma wax leen lan mooy àjjana ak lan mooy safara. Jërëjëf.
Moom li ma mën a waat mooy Moustapha Dramé xamul àjjana, xamul safara, xamul kii dugg àjjana. Moom li mu réeree démb sax xamu ko. Donc cheikh bi, dama gis ci li ñu wër. Waaw, sunguf yi dama kaa bëgg a mujjee. Parce que lii ma wër nii xaw a bari xaatim yi. Da ngay gis ne am na ay chiffres, am na bismillahi rahmaani, am na ay kun, am na ay fay kun fay, am na fa yakun ci suuf. Mais xeet googu noonu, lii ci lu mën a faj, maanaam lii nit lu mu ci mën a liggéey la, ndax mën ñoo wan exactement tey.
Exemple.
Waaw.
Jërëjëf, macha Allah, c'est une très bonne question. Ndax gis nga nit looy faj, ndax sànq wax naa la ci biir ñaan bi ne la xam-xam mooy njiit. Nit doomu aadama bul ne lii amul, nel xam ma. Te le contraire de xam mooy xamadi. Ku xamadi, xamadi du xamadi du réew, mais xamadi mooy xamoo ci li kii nit di wax. Mais maanu dafa baax. Bu ko defee nag, boo xoolee li nga ma laaj exemple, xaatim dafa am sax noo koy rëddee.
Sëriñ si déglu leen lii, client yi moomuñu ko, sëriñ see ko moom.
Sëriñ si moo ko moom. Du da ngay tëb rek rëdd xaatim. Ku baax, xaatim bi boo koy rëdd, lii may rëdd nii moo tudd mu xalas xasali. Boo demee ci lasaraarkat yi ñu ci bëri, buñ ma déggee nañ xam ne lii mu xalas xasali la. Xam-xam bi ci dilon la ne dilon. Boo jëlee xam-xam bi ba rëdd ko, du da ngay tëb rek rëdd, daa am noo koy rëddee. Sëriñ sii di comédie, ñëw leen ma jàngal leen asaraar. Man Asbra maa ko wax. Gis nga boo ko rëddee nii, kii ci jëmmu doomu aadama la. Lii moo toog nekk partie biir bi.
Te ku baax ne laa la sànq, Yàlla dafa bind doomu aadama si 300 cër ak 60 at cër yi ak ñett. Waaye est-ce que xam nga ne lii taxaw di biir di jëmmu doomu aadama ak wet ak ndeyjoor ak càmmooñ, fii rek Yàlla bind na fi maanaam presque 3000 tur yëpp Yàlla nga ko def secret bi fii. Bu jiitu bi boo koy def da ngay def baa, ndax Alxuraan baa la tàmbalee. Baa bi nga def fii deux, baa deux la. Za sept la, wa ñëw six la. Boo ko déchiffré lii may wax, ta neuf la, ha cinq la, alif bi un la, deel nag soog a ñëw quatre la, jiim bi ñëw trois la, nga ñëw nag ha bu mujj bi boobu huit la. Ku baax yaa ngi gis baax li ma la wax fii. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam maanaam nit ki décomposition ci 300 cër yi ak 60 cër yi ñett yëpp yëpp, dangay def fa jaminahum jamhan. Waaw, fa jaminahum jamhan bi da nga koy rëdd mu wër xaatim bi yëpp. Bu ko rëddee nag, fa jaminahum jamhan moom la ñuy rëdd 40 mu jëm kanam mim bi. Foofu mim bi 40 la, 40 moom mooy déchiffrer mim bi. Tànk yi soog a ñëw nag ci deelu suuf gi. 40 mim bi dafa composé maanaam jëmmu doomu aadama yoo xam ne bu ñu ko xaymaa bu baax bu baax, maanaam bopp 40 la, mais bopp dafa am ay cër yi ci 300 cër yi ak 60 cër yi ak ñett yi, cër yoo xam dafa ne ci doomu aadama. Cër yooyu boo ko déchiffré yëpp 40 la jox. 40 boo ko adabee ci maanaam miim ci Alxuraan 40 la. Kon Yàlla dafa doy waar. Léegi 40 boobu Yàlla def ci bopp doomu aadama dafa am ay récepteurs périphériques ak sensation perdue ak œil ak vision ak cerveau. Cerveau boobu noonu mooy jël lépp togg ko ba mu ñor ci biir bi, mu soog koo séddale. Séddale bi mu koy séddale moo tax récepteur périphérique jël ko jox ko sensation perdue yi, soog ko jox œil bi, œil bi gis. Gis-gis boobu muy gis di noyyi ci bakkan mi amarto bi soox mi bakkan bi jiitu bi lawaamaa mooy jël maanaam séddale ko jëmm ji. Jëmm jooju nag bu ko séddalee rek day taxawee baa za wa ta deel jim ha. Yii yëpp boo ko calculé déchiffré ko, jëmm jëpp 45 la la jox. Yàlla ba muy amal dafa jël ci faaru càmmoñ bii mu amal ci Hawa. Sànq nee la Hawa 15 la, Hawa moom mu ngi ni baa la za at wa. 2 laa la wax sànq at plus 7, loolu ñaata la? Du 9. 9, 9 plus 6. Fii la Yàlla amalee Hawa. Zappel faaru càmmoñ bii la Yàlla amalee Hawa. Kon jëlal 15 plus 15 plus 15, 45 mooy jëmmu doomu aadama. Tey lii mu xalas xalas dilon, xanaa lii preuve la ko baax. May naa ko. Léegi bu fekkee nag da ngaa bëgg fajal nit soxlaam, nit ñëw na am problème këyit ca bitim réew fa mu ne, kooku yaa ngi koy déchiffrer ci suuf nii. Da ngay jël bii di 5 mooy wa at alif at li nga xam ne mooy ha. Xoolal 1, 8 plus 1, 9 plus 6, ba tey 15 ñëwaat na. Ku baax doy na war. Léegi 15 bii ngay gis mooy faj soxla jaamu Yàlla yi. Da ngay jël fa jaminahum jam xam nga def ko 15 fois. Fa jaminahum jam xam da nga koy def ba mu rëdd kii bi yëpp. Fa jaminahum jam xam, fa jamanahum jam xam bi 66 bi, 66 bi boo ko rëddee ba mu rëdd xaadi bi yëpp mu jox la 15 15 15 4 fois, loolu 45 la. Boo ko rëddee doomu aadama mim bi fi fa jaminahum, fa jaminahum bi ba nga jël turuwaa ji nga dugal fi ak turam, nga jaxase ko sunguf si ñox sungufu senjen ak sungufu timbil timbil bee. Boo ko jaxasee lee mu sangoo ko ci dëkk boo nga xam ne ndoxu dëkk ba lee boo sangoo rek këyitam day réglé. Waaw, jigéen mi nga xam dafa am problème mu sëy, da ngay jël fii za at wa at deel. Ku baax jëlal 7 plus 5 plus 3, loolu ñaata la?
5 plus 7 plus Muy 15.
7. Waaw, muy 15. 15 bii boo bëggee boole ñaari nit yu sëy nga bëgg leen ñu léegi ñu daje, da ngay jël za at wa at deel nga boole ko, nga jël 15 boobu. Boobu mu ngi ànd ak saar bi ñuy wax yaa wuddudu, maanaam tur Yàlla bi ñuy wax yaa wuddudu. Wuddudu bi ngay rëdd yaa wuddudu. Wuddu bi boo ko rëddoo ci 15 fois, da nga koy def 4 fois. Bu transformé wu rek, boo dóoree très rapidement rek, maanaam waa ji day am li mu neex ci jigéen bi. Bu ko defee, bu fekkee nit nag dafa am problème mu rab wala jinne mu jàpp ko, da ngay jël ci baa bi at tab bi at deel bi. Ku baax jëlal 2 plus 9 plus 4.
2 plus 9 plus 4 muy 15.
15. 15 bi mooy problème nit ku am problème feebar wala rab ci foofu nga.